Vous le réclamiez, le voici. Satisfait de notre premier séminaire de formation à la maîtrise de la prise de parole en public tenu à Dakar en février dernier, vous étiez nombreux à réclamer la prochaine édition. Alors, l'opportunité tant attendue se présente à vous. Ne la ratez pas. Paul Mendier NT Conseil vous donne rendez-vous les 26 et 27 mars 2022 à Dakar pour un séminaire à la fin duquel vous éliminerez votre peur de parler en public. Vous saurez captiver l'attention du public. Vous communiquerez avec éloquence, clarté, force de persuasion et bien d'autres compétences en art oratoire. Si vous voulez exceller à l'oral et impacter votre public, alors réservez votre place et laissez-nous vous transformer en un excellent orateur.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Mu mel ni promoteur yi instant bi moom seen yaram dafa tàng, waaye nag dañ ko jëmale ci espoir yi. Combat espoir bu neex a neex a neex a neex ñu koy taxawal léegi nii. Père Bourkhane ngeen xam ko, manager la ci ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye numéro 2. Matar Ndiaye tamit ngeen gis ko nii ci sama droite, muy manager ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass. Combat boobu la ñu war a signé léegi nii. LP Events ñoom ñoo tëgg boobu le combat. Petit sama copain Lamine, ay waay sama xarit, yaa baax, xam nga ne yaa ma gënal petit mais de ngeen war a taxawal combat boobu noonu war a dox ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye numéro 2. Léegi la ñu xaatim contrat yi, dama jox petit mu nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan ci combat boobu ak ñaari manager yi ak ki nga xamante ne moom mooy sama tooma Lamine.
Lamine, fay naa la. Ginnaaw loolu, ginnaaw man sant ñooy sant julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur quoi, di nuyu père Bourkhane Wade ak père Matar Ndiaye, xam nga di suñuy père, di suñuy papa, xam nga. Ñu bëggoon Lamine, maa lay siyaar ba di nuyu waa LP Event ñëpp ak waa labelu Petit Production. Xam ne tey ñun fii ci Pikine di taxawal benn combat bu am importance ci ñun quoi, suñu carrière. Peut-être combat ñi ko bëggoon bëri woon nan, mais Yàlla def na jot nañ si bu taxawal nañ ko, muy diggante Ada Fass ak ki nga xam mooy Coly Faye. Muy lamb joo xam lamb ju neex la te événementiel la, te événement du ko gën a neex ci saison bi. Parce que instant suñu yaram dafa tàng ci ñun ñëwee waat ci yeneen façon boo ci leen woo ñaari ménagère ñu ñëw ñu d'accord ci kaddu. Waaw, muy li nga xam mooy combat ñu war koo signé. Di ci woo axlu lamb gépp nag, di ci woo ñëpp ñi nga xam tamit ñooy jàppale Petit Production, jàppale LV Events.
Lan moo tax seen choix ngeen def ko ci Ada Fass ak ngeen mujjee ci Ada Fass ak Coly Faye? Te pourtant amoon ngeen beneen combat boo xamante ne Coly Faye xoolal leen ngeen ko beneen adversaire muy Pam Ndoye. Ada Fass xoolal leen ngeen ko beneen adversaire muy Malo Seras. Lan moo tax?
Waaw, dañoo dem ba si biir jubóo nañoo ak Ada Fass ci kase, jubóog Coly Faye, jubóog Malo Seras, jubóog Pam Ndoye. Mais bi ñu demee ba si biir di waxtaan ñun tey ñu ne Ada Fass moom mooy suñu choix bi gën si ñun, moom mooy xool ki muy tànn. À la fin si lañ trouvé Coly Faye, ñu ñëw ci père Bourkhane tamit mu yombal ñu ko lool quoi. Baat ak tontu laaj mu ne ñu lii, ñu ne ko lii, ñun ñu tas max bi. Muy Petit Production ak LP Production di liggéey boo xam ne liggéey bu ñu yàgg a bëgg la, mais Yàlla suñu borom moo ngi def ñu doog a coalition ñun ñaar pour liggéey ci làmb. Parce que làmb dafa bëri coow, dafa bëri lii, mais ñun Yàlla suñu borom mi nga xam dara teew ko mu may ñu jàmm ak tala fekk ñu ànd ak suñu sago egli ko ak jàmm ak salaam, parce que ànd dafa métti. Ñu ngi ñaan sakku ñaan ci Sénégal gépp, di ko ñàkk sakku ñaan ci àdduna quoi.
Bee passé gis nañ def nga journée bu amoon solo le 6 stade Iba Mar Diop nga teg ko. Tëggoon ay xale. Ban liggéey nga ci defoon ak bi ban liggéey nga ci fas yéene def ba ñu mel noonu wala mu raw?
Waa, bu gën a garaaw, parce que tey Ada Fass mbëru Ndakaar la, nekkatul mbëru dëkk, mbëru Ndakaar la. Coly Faye tey bu jógee Caaro yi gépp duy jóg, comprendre nga? Muy combat boo xam ne tey kenn mën na wax kii moo mën. Ku wax ne kii moo mën rek da ngaa faral keneen ki. Tey lamb jooju kon du lamb caaxaan, amateur yi bëgg nañ ko, supporter yi waxatuñu ko. Kon ñun tey li ñu war ci bés bi mooy jël xale yi nga xam ne ñoo topp, ñoo ci des, ñu dugal leen ci bés bi, xam nga, ñu eggale affaire yi mu neex si jàmm ak salaam. Li ñu defoon Iba Mar Diop bëgg nañ def lu ko raw arène nationale. Bu fekkee ne fa lañ jëm, dinañ fa def lu ko raw, parce que ñun lamb ci la ñuy liggéey te bëgg nañoo def tey ci lamb yokk, mais bëgguñu wàññi.
Macha Allah, loolu am na solo. Joxal Lamine moom tamit mu yokk ci ay kàddu. Lan ngay yokk ci li nga xamante ne moom mooy li mu wax, objectif bi ci làmb lan la LP?
Salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal, di am contentement, fierté bu baax a baax jàkkaarloo mbokku internet yi. Di wax tey dañoo ñëw fas yéene taxawal benn combat boo xamante diggante Ada Fass ak Coly Faye numéro 2. LP Events nar ko taxawal àndal si petit promoteur. Daanaka mu doon benn collaboration boo xamante ñoo fas yéene liggéey si làmb ji incha Allah. Di wax ni làmb ji mun naa wax ni classico la, làmb xale la, làmb boo xamante la amateurs yi ñoo ko bëgg, ah rawatina ñëpp, képp koo xam ne day suivre làmb rek si ñaari côté yëpp. Ah mun naa làmb bi daanaka ñaari mbër yëpp ku si daan dina la yóbbu fu kawe kawe kawe. Waaw, moo waral tey jii ñun waa LP Events xam ne du ñu taay du tëgg ay espoir.
Parce que donte sax ñuy soog a dugg si làmb, mais yàgg nañ tëgg ay événement, comprendre na, mais si wàllu musique lañ doon gën a concentré wu. Boo gisee nga xam ne si Siri Diop la ñu jógee tëgg ko stade Iba Mar Diop, bés si Dakar bi ñoo ko tëggoon, tëgg tamit El Hadj Keita Sorano. Tey nii ñu ñëw dugg si làmb ji àndal si petit promoteur, mu doon suñuy frère, doon suñu lépp. Ñu ñaan Yàlla ñu tàmbale si bisimilahi rahmaani rahim, génne ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla dafa ñu tawfeex ak taysir, may ñu si ndam, incha Allah rabbi.
Yan objectif ngeen am ci làmb, comme ci milieu musical bi ngeen nekk, yan objectif ngeen am ci làmb?
Waaw, objectif yi mooy dañoo ñëw pour jàppale jeunes yi nekk si làmb. Comme ñun daanaka suñu objectif mooy pour ñu def promo yoo xamante képp koo xamante yaay yëngu si acteur culturel la, si wàllum culture. Xam nga culture lu ko ëmb moom dafa bëri. Nga ne musique, di nga wax sport, di nga def lu nekk. Comprendre ñun LP Events loo moo nekk suñu rôle. Dañoo ñëw pour def promo yi nga xamante mooy dañuy yëngu si wàllum culture. Képp koo xamante artiste la, képp koo xamante lutteur la, képp koo xamante joueur nga, si lépp, fépp koo xamante war nañu si mën a ñëw dugal suñu doole laj pour def jàppale li nga xamante mooy jeunesse sénégalais bi la. Ñun leen si ñëw jàppale la, parce que ñun Sénégal moo ñu ñor, ay doomu sénégalais lañu. Te objectif bi mooy lenn, ñu jàppale jeunes yi, ku si nekk am si li ngay jàpp si activité bu nga nekk, ku si nekk ñun ñu ñëw di la jàppale na si sentir sa bopp. Waaw, rawatina loo ma waral tey ji gis nañ jeunes yu bëri ñu ngi si biir làmb ji, comprendre, te bëri na ay xale yu bëri yoo xamante ñu ngi si biir làmb waneguñu seen bopp. Xam na ñun il est temps nag ñu ñëw dugg si biir làmb bi pour jàppale jeune yoo xamante ñu ngi si biir làmb di du béy seen waar bu baax a baax. Loo ma nekk suñu objectif. Waaw, lii nag mu doon suñu première fois ñuy dugg si làmb. Waaw, di si ñaan Yàlla defal ñu si tawfeex.
Merci beaucoup. Jërëjëf, joxal Matar. Matar.
Lamine, waaw.
Signé nga affaire bu garaaw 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 garaaw. Signé nga ak nag koo xamante ni wuute na ak ay adversaire yi nga xamante ni moom nga doon jël. Numéro 2. Lan nga wax mbokk internet ak lan ngay dalale xelu waa Fass?
Waa Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di nuyu mbokk internet yi, rawatina waa ñi nga xam ne ñooy safoo di seetaan Lutte TV. Voilà, di nuyu promoteur bi aussi, di ko dalal jàmm vraiment, waa muy LP Events. Xëy na Lamine nekk si bopp bi, ànd si ak petit, mu di ko ñuy def ko production, mu di ko jàppale. Di nuyu sama papa Père Bourkhane aussi. Voilà, signé naa combat bu ma neex nag, combat bu ma bëgg, ndax xam nga Coly Faye sama rakk la, mën naa ne sama jarbaat la, di koo xam damaa yem nag, fu ma romb rek ne ma jox ma sa mbër yi, ndax ñoo dëkk Lamsaar laa dëkk, mu dëkk Caaroy Géej. Tous les jours presque dañuy daje, bokk sax di fréquenté ci ay kër, mais fu ma gis daal sonal ma, jox ma sa mbër yi rek, maa ragal jox ma sa mbër yi. Ah, Coly Faye, am nga sama mbër, am nga Ada Fass, am nga xale yi, xale fukki penc yeeg ñaar, xale Ndakaaru bi. Voilà, xam nga Coly Faye, waaw, Caaroy nga dëkk nag, mais boo ko ci lébu yi 100 %. Dégg naa yow ñoom Sambay fële ngeen jógee rek ci naaru kii yooyu noonu, Kajoor yi lañ jógee rek ñëw fii Ndakaaru, du leen lébu. Ada Fass mooy borom Ndakaaru, borom fukki penc yeeg ñaar, diggante Fass, Colobane, Gueule Tapée, ñëpp ñu ngi topp si ginnaawam. Di wax que ni promoteur bi rek, ah, Yàlla yal na ko Yàlla musal. Ji am na combat bu neex, am na combat choc, am na combat bu doy waar. Comme ni ko wax, c'est vrai, Ada aussi combat bi mu jël bokk la yi mu daan jël, ndax Coly Faye boo ko xamee xam ni day xeex, day bëri, day xeex, day bëri, combat bi yombul, gaawul. Donc am na combat dëgg dëgg dëgg, mais amateur yi, ah, ragal naa ne arène nationale ku ko fa tëgg di nga gis mbir, ndax maa ngi dégg petit do affaire Iba Mar wala yooyu, mais du ma ko conseillé, ndax moom xam ne Fallou Ndiaye jege na ko. Fallou tëgg na Aada, tëggati ko, mais Aada biñ ko bëggee tëgg Iba Mar, concert ba am fa, ñu indi ko arène nationale. Pa Abdou Fall bi mu njëkkee dugg si làmba ji 16 heures et quelque, dañu ñun am na chance kii, bu ñu ko tëggoon Iba Mar ñun ñëpp kaso lañ jëm. Gis nga làmba ji na mel, logique yëpp fees teel, macha Allah. Muy Ada Fass Tapha Mbeur, mu ñëwaat Ada Fass Jokkel, gis nga ni mel encore. Donc lii bi ñu ci defee liggéey ci ak combat yi ñu ci war a dugal, vraiment arène nationale mën nañ du ma ni daañu ko feesal dellu, waaye daañu ci sore lool, ndax Coly Faye nag booy xool caaro yi dafay drainer foule, dafa am surtout gox bi mu dëkkee côté Mbatal ak diggante boobu noonu Orix, dañ ko bëgg, dañ ko gëm, man xam naa ci dara.
Waa Gambie tamit dañu.
Non, combat bu neex la, combat bu doy waar la, combat bu neex la. Mais Père Bourkhane nag sama papa la, moom moo ma dalal waa, waaye xamante nañ bu baax nag. Yàlla dogal na tàkkusaan yu metti yi daan yi ñuy daje yëpp ci gën a bëri, Yàlla dama mel ndam ci kaw ma. Moo tax combat bi dama koo bëgg nag, dama cee sawar lool. Ñuy ñaan rek ñu jaar fa mu daan jaar, Yàlla defal ma ndam lu set wicc, ndam lu set wicc bu set guy. Ñu woo nag waa Fass, Colobane, Gueule Tapée, président Mbaye Diop, ñu jàpp si, gën cee jàpp rek ni ñu doon def. Ada Fass, ñoom Bamba Fall ak gaa yëpp jàppale ko, ndax nag mooy mbërum Ndakaaru, ndax Fass booy xool écurie Fass a nga fi, mais ay mbër yu dëkk Fass, même bu nekkul biir écurie Fass, nekk Fass bennoo tamit, turu Fass bi mu wuyoo, te Fass amatul ay mbër yoo xam dañu dëkk biir Fass wala dañu dëkk Médina.
Ada moo fi nekk. Kon waa Fass, Colobane, Gueule Tapée, seen doom a ngi noonu. Bu soobee Yàlla ci saison bi, incha Allah, daañu am combat bu neex. Te promoteur bi daal xam nañ ni moom ñi ngi koy ñaanal Yàlla rek, lim ci njort daal mu am ci lu ko ëpp, te am nañ ci yaakaar trop, ndax taxaw na combat boo xam ne nag subaa bu génnee de boo ko publier Lamine dana bari promoteur yi jàpp seen bopp ne mais lii la tax xalaatuñu ko woon wala yooyu, mais peut-être ñoom la ko Yàlla jagle, seen wërsëg la quoi, waaw.
Ñu ngi lay fay Lamine. Onze bi kalimaat laahi taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu internetu Lutte TV yëpp. Di la nuyu Lamine, di nuyu Beuz, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi Lutte TV rek, waaye di nuyu aussi promoteur bi Petit ak LP Events mooy Lamine. Alors ñu leen di wax bismillah, parce que lamb moom vraiment ñun bu ñu sañoon toujours promoteur yi dañuy yokk, parce que su promoteur amul, CNG du liggéey, su promoteur amul, manager du liggéey, su promoteur amul aussi mbër du liggéey. Kon ñun dañuy ñaan Yàlla promoteur yi de jour en jour mooy gën di yokk, te lii ngeen def ni dañ koy rafetlu et puis di leen ñaanal Yàlla liggéey bi am barke, parce que su amee barke dina tax ngeen tëggaat yeneen i combat. Combat Coly Faye xawoon na jafe tuuti, parce que kenn ku ci nekk suñ la proposé Coly Faye, soit yow doo bëgg Coly Faye wala Coly Faye du la bëgg. Kon suñ demee ba tey jii Coly Faye ak Ada Fass ñu taxawal ko, vraiment dañ ciy santaat Yàlla bu baax, di ñaanal promoteurs yi rek réussite, parce que Coly Faye Ada Fass ci arène nationale, kooku foog naa ne boo moytuwul mën nga leen a mën ngaa fay ay mbër yu gën a cher, mais yu événement bu ëpp boobu jafe na pour mu am. Kon nag dañuy ñaanal promoteurs yi bu baax a baax, ñu am sax ñu leen accompagner, parce que tam ku bëgg a visibilité bés boobu ñiy jóge jàmm ngën, parce que banlieue bi moom xam naa ni kenn du des. Li commencé Thiaroye, jàmm gën ba ay Tëngéej, ñëpp dinañ ñëw ngir Coly Faye. Mais wóor na ma ni aussi li commencé Dakar Plateau ba côté Fass Grand Dakar, ñëpp dinañ ñëw pour Ada Fass. Kon làmb jooju li nga xam ni moom moo ci war rek mooy teel a ñëw ci làmb ji, ndax comme léegi CNG dafa jël ay dafa am ay textes yu bees yoo xam ne nee na làmb dañ koy teel a tëgg. Léegi li ñuy wax amateur yi rek mooy ñu teel a ñëw mu nekk fête. Petit wóor na ma ni ci biir programme dina ci def ay combat yu alléchant yoo xamante ni ba grand combat bi di jot di ñëpp dañuy màndi ci làmb. Waaye may wax ne rek c'est le moment aussi que Thiaroye Géej autorité fa nekk ñu jàppale xale yi, parce que ñu ngi def ay exploit. Boo xoolee week-end yi ñu génn yëpp, ay mbëru Thiaroye yëpp a daan mel num ama dem rek lañ fa daan. Kon nag war nañu gën a mën a dugalaat seen loxo, parce que Thiaroye dëkku làmb la, te Coly Faye su ko maire yi Thiaroye dimbalee war nañ koo dimbale, mais bu ko maire yi jàmm gën dimbalee aussi war nañ koo dimbale, parce que ñaari dëkk yi lay def nawet. Kon nag ñu ngi ciy xaar aussi appui bu Siteu, parce que Siteu tamit actuellement homme public la, fu mu woote ñëpp wuyu ko, te Coly Faye yàgg na di sonn ci moom. Am naa yaakaar ni bu boobaa dina moom tamit dina ci dugal loxoom bu baax a baax a baax, parce que combat boobu du combat bu ndaw. Coly Faye su ko neexoon sax bañ a bëre ak Ada Fass, mais nag làmb nekkatul foofu, léegi événement la ñuy def. Loolu moo tax actuellement soo gisee combat boo xam ni mën nga cee génn rek nga dugg ci. Te Matar yàgg na ma noggatu nag, dëgg la, waaye bii moom ragal naa ne dinaa yéeg ci kawam, ndax samay bejjaaw laa koy laxas. Jërë ngeen jëf.
Waaw, di sant di gërëm bu baax a baax Lamine. Lamine, maa ngi sant di gërëm, di woo ñi nga doon jàppale suñuy bés bu baax a baax, ku ci mel ni PDG Omar Sow, maa ngi ko si combat bu baax, xam ne combat am la. Lu mu si def, lu mu defoon si combat bi, combat bi moo raw, parce que combat bi millions yi bëri lañ ci financé. Comprendre nga? Maa ngi ko si woo bu baax a baax a baax, te moom dina si jàpp. Te bëgg nañ ñu sargal ci ki nga xam mooy Yaxya Jóob Yékini, parce que PDG Omar Sow moo waxoon ne ma lamb ji ngay tegaat lamb ju mag na nga ko sargalee Yaxya Jóob Yékini. Xam nga di xamal ne drapeau bi drapeau Yaxya Jóob Yékini la, parce que sama patron, sama grand frère muy PDG Omar Sow moo wax ne lamb joo teg muy lamb ju mag na nga ko duppee ki nga xam muy Yaxya Jóob Yékini, parce que Yaxya Jóob Yékini diggante Mënoon wax ne drapeau Yaxya Jóob Yékini, parce que PDG Omar Sow dama waxoon ne ma diggante ma Yékini nit ak doomam la. Mu ne ma lamb ju mag joo fi teg tudde ko ko, li ci war lépp dinaa ko def. Kon nag tey def naa la moo waxoon, lamb ji jël Yékini méritoon def na lu ne ci lamb. Ku bëre ba bàyyi bëre téeruwaat ba doyal doog a joxe kooku jàmm, buñ ko sargal waroon ko sargal. Te gis naa ne première fois bi ñu koy tuddee bëre dóor moo nekk nii, te ma tuddee ko ay mbër yu am fula am fayda, muy diggante Ada Fass Coly Faye, nga xam lamb ju mag la. Ñeme dee, ñeme xuloo, ñeme ñeme lépp daal, lamb tarkindaa la. PDG Omar Sow, kon lamb ji seen lamb la. Di woo sama xarit, sama doom yaay Galzo 94, di woo waa LP Even ñëpp, xama waa Petit Production yëpp maa ngi di woo. Medina pour lavage maa ngi di nuyu den sant, parce que tey feccum bu neexee ndey jaag waxal Lamine, maa lay sant, mais di sant waa Ngoy Aliou si la samay maara, maa wax ñëpp ñu ñaan, parce que lamb dafa bëri coow, na gaa yëpp ñaan, xam nga buñ ñaanee rek na baax incha Allah. Sant naa, gërëm naa ñëpp, waa Petit Production bi ñëpp, waa LP, xam nga xam ne suba daal ñoo jox ñëpp rendez-vous demee conférence de presse.
Waaw, di woowaat ñëpp si làmb ji, di wax ni sponsor yi tamit ñu ñëw jàpp si bu baax a baax, parce que làmb bi daanaka làmb boo xamante jeunesse bi ñëpp ñoo ko bëgg a ak lu làmb ñëpp ñoo ko bëgg a mbooloo bu takku dina fa nekk incha Allah. Sponsor yi na ñëpp ñëw liggéeyal ak ñun. Ñun moom suñu buntu tijji nañ ko si sponsor yëpp. Waaw, di gërëm équipe LP Events bi ñëpp, ah, A ba Z. Feccum li bu neexee nag ndejaatee sa mbag ya, suñu grand, suñu xarit, suñu lépp, koo xamante bi ñu tudd LP Events moom la, muy grand Idi, moom laa jël gërëm bi mu teg ko si loxo gaa yëpp. Ah, gërëm naa Bakary ak équipe bi ñëpp, hélas ñëpp ku lim juum. Waaw, di si woo ñëpp nag, na gaa yëpp ñëw jàpp si. Di wax ni dinañ def benn point de presse, dina am tamit ay signature contrat, dina am lépp. Billet yi tamit dinañ ko disponible tamit si fépp foo xamante dinañ joxe ay bërëb yoo xamante billet yi foofu lañ koy jaayee incha Allah rabi, si kàttanu Yàlla.